Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma wax la li xew ci réewum askanu sunu gaal bu ku ney dóor fu nekk daw fu ne ngir ndox mu bari mu wàcc ci askanu sunu gaal. Ñii di ngàcc ak sëkk, ñii di as, ñii di xuus, ñetti samba booy yi xuus ci lu bon. Ball puy de yi tekkiwul dara. Yëglekaay bi ni ma di ay butéel yu amutub saañ booy dëngal muy tuuru. Ñetti samba booy yi jéem a tuuru ci xale bi. Yëglekaay bi ne ca fan la xewe. Xale bi 19 ans la am. Yëglekaay bi ni ma ñett ñi jàpp ko di ko def naka sudul noonu, di ko violé. Réew mi quotidien ni ma paasante ko amul ab. E waay ndaw Samba, ñu ngi ko teelu tolloog 72 heures, 3 fan yoo xamante ni rek ku jël jox sa morom. Étudiante bi sonn lool, déggal lii rek. Ña bëgg a doon ay étudiant, yëglekaay bi ne moo di ñuy def bac ren, am na résultat yu génnagul, ñii am ñi amuñu, ña ca des di xaaraat deuxième tour yi. Waaye njàq rek tiisu élèves yi foo ko natt weesu na ko. Ñoom candidat yi ak loo man man li ngay def da ngay tiit bay pat-pat yi, loo nilaar nilaar da ngay tiit bay pat-pat ndax approché ga. Yëglekaay bi ne bu waaj a commencé noddu, élèves yi kenn dootul wax sa morom noppi, tekk ngay dégg. La ma dégg ni moo xew ca jéppal laa la wax, métti na, yéeme na te doy waal. Ab chauffeurub taximan moo doon laalee ku borom cag-cag. Yëglekaay bi ne coow la métti ba mujjee am ku ca ñàkk bakkan, cag-cag ba faat taximan ba. Babacar Babou mi faat Mamadou John ne li ñu jote moo di moom taximan bi di Mamadou John moo téewoon samay caabi moto laa la wax. Libération yëglekaay ni ma Mamadou John mi am na lu tolloog 34 ans, moom ci jëmi boppam fu bu metti la jël daal di faatu. Moom Babacar Babou mi def jëf ji placé nañ ko garde à vue. Yëglekaay bi ni ma moom li ñu jëfoon ak li am, milliards yi ñëwoon nañ ko dugal ci mbënd mi. Ubbil yëglekaay bi, boo fa rombe day mel ni dara musu faa dugg dërëm rek. Taw bu bari bi mu taw ci Ndakaaru Njaay Jal Joob, yëglekaay bi ni ma moom kay askanu sunu gaal kay sax, ndax Cees kay itam taw na fa taw bu bari lool. Le Témoin yëglekaay ni ma début d'hivernage catastrophique dëgg la ñu nemmee ko, après la pluie les dégâts kese la ñu gis. Waxi boo temps moom waa Kër Massar duñu ko àddu, waa Ndakaaru Njaay Jal Joob ñëpp ci moom ngacak an ak sëkk la nuy fanaane ba ca Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar. Ndox mu bari ba mu taw ca Ndakaaru Njaay Jal Joob, yëglekaay bi ni ma taataaya mën naa taga témbel li nga xam ni moo di campagne. Vox Populi yëglekaay ni ma capitalum Ndakaaru Njaay Jal Joob ak banlieue bi ko ñu bare bare ngi ci biir ndox mi. Revue de presse du jour ko xamle, kër yu bare bare ngi ci biir ndox mi, oto yaa ngi ci biir ndox mi, nit ñaa ngay xuus, embouteillage bu fatt taraj, ma ne ku mënta génn nooy campagne. Source a yëglekaay ni ma autoroute Limaamu Laay ba na mu defa yéema te doy waar, màbb la def xar ma bëx. Autopont yi nga xam ne moom la ñu defar bërki démb moo njaay, yëglekaay bi ne ma ngay indi ay jafe-jafe ca Yoff ak ca Kër Massar ci ndox mi. Tribune yëglekaay moom la muy laaj moo di ana 766 milliards yi nga xamante ni moom la ñu jël ni ko tëmbax ci ndox mi, ana moom pour rien naada laa wax ci satisfaction gi amul askan wi lu nu ci gise seen bopp. Bougane Gueye Dany ca Tribune yëglekaay ni ñi nga xamante ni ñoom la ñu joxoon ñu téye en charge inondation Kër Massar yi, ñoom ñëpp dañ leen a war a sujet laa la wax, yóbbu leen fa mbaxana doonee benn, di leen toppee haute trahison, trahison bu rëy bu nu trahir askan wi. Sud Quotidien yëglekaay ne ma moom kay taw àllarba bi taw bu bari lool ca Ndakaaru Njaay Jal Joob. Fi mu toll nii Ndakaaru Njaay foo tourné ndox ngay gis. Marigot ba ne ca mbaaw, yëglekaay bi ne fees la def ba débordé. Ma ne ñu bare bare bari ci askanu Ndakaaru Njaay Jal Joob fi mu toll nii tembe tucc la ñu def, aj seeni saak, aj seeni lal ca kaw, aj seeni dund. Ndox yi laa la wax ci mbedd yi, ci ëtt yi ba ci biir néeg yi. Kër Massar moom yëglekaay bi ni ma la nga xam ne moo di autopont ban fa yóbbu woon ñu am ko gis ko di sàpp dëgg ndaat saay moo leen jural musiba. Ma ne beneen cause la bu dikkaat ci inondation yi la. Bougane Gueye Dany ci L'Exclusif yëglekaay ni du ma bàyyi de milliards yi nga xam ne nee ñu dañ koo def ci mbënd mi anam. Bougane Gueye Dany ak ñamo àndal di xuus ci ndox mi, yëglekaay bi ne di seeti askan wi, yëkkati xaalis bu tàkk lool jox ko ñi nga xamante ne ñoom la ndox mi laal seeni kër. Grand Place yëglekaay ni ma moom kay Bougane Gueye Dany la mu wax moo di porte plainte international ndax 30 milliards yi nga xam ne neeñ moo dugg ca Kër Massar. Direct News yëglekaay ni ma taw bu bari bi kay ci askanu sunu gaal, rawatina ca Ndakaaru Njaay Jal Joob, mbënd mi coup bu mitti la bu fatal bu dal ci kaw bennoo. Yëglekaay bi ni ma la Omar Gueye digoon askan wi yëpp daanu na ci ndox mi, lab na. Milliards yi ni moom la ñu def ci mbënd mi anamu, ndax askan wi dundu jafe-jafe mbënd mi dinañ wóolu bennoo ba man koo woteel? Laaj bu yëglekaay bi laaj. Président Macky Sall deful dara, mi ngi def li mu man, ñi mu jiital ngir ñu liggéeyee liggéeyu. Seynabou Niang Benno Bokk Yaakaar ca Maroc moo ko Aïcha Penda ne millions yu takk yi nga xamante ne moom la ñu jox waa Maroc ngir ñu waajal li nga xam ne moo di élection législative yi, campagne yi. Seynabou Niang ne Farba loxo ya nga xam ne moom la ko war a teg ak fa mu ko teg daa bokk. Seynabou Niang cay kàddoom ca Maroc ne bu fekkente ne dañoo war a jël xaalis bi teg ko ci loxol kuy campagne yi, xanaa man mi ne investir lañ ko war a teg sama loxo. Am na ci ñenn ñoo xamante ne bu ñu yëgee ne xaalis ñëw na ci Maroc, da leen di jaral jóge Sénégal dem Maroc jëli xaalis ba. Seynabou Niang ne xaalis bi Aïda Traoré ma ko Farba jox liggéeyu ci, ñun ñuy liggéey joxuñu ñu dërëm. Coow lu métti lu doy waar a am ca Maroc. Ma ne waa Bennoo ya fa nekk dañoo ñaaroo fi mu ne ci campagne élection législative yi ci xawma fan, waaye ci askanu sunu gaal gi la dey, rawatina ca Ndakaaru Njaay Jal Joob, fi mu toll nii ndox mee ko baare ni ko doo jàll doo dem. Des Échos yëgle kaay ni ma moom kay ndox mi dégâts yu bari, autopont Yoff bi le, armeeri Saint-Lazare yi, hôpitalu Philippe Maguilen. Walfadjri Quotidien yëgle kaay ni ma ndox du bàyyi yoonam, moom kay ndox yi nanguwaat na place am ca Ndakaaru Njaay Jël Joob. Le Soleil yëgle kaay ni ma ci jooju la jamono Sall ngaari moom ma ngay wuti lu ma am ngir jox ko ñi nga xam ne ñoo di waa Ndakaar Dem Dikk, wutal ne leen lu tolloog.
33 bis, 33 bis, ay bis yu mucc ay yu dëppook jamono. Ñetti gaynde yi stade yëgle kaay ne ma bokk nañ ci li gën a fës ci mbirum Ballon d'Or bi le, Mané, Mendy ak Aliou Cissé mii nga xam ne mooy meilleur coach. Yëgle kaay bi ne ma ñett ñi nga xamante ne ñoom la ñu jiital, Edouard Mendy ak Sadio Mané, yépp bokk na ca. Sunu làmb yëgle kaay ñëw am lu ma wax, ma leen di laaj yéen ñi may teelu ndax li mu wax ànd ngeen jëm déet. Balla Gaye 2, Eumeu Sène, Modou Xarañ Lo, ñoom ñëpp mujj nañ dooni roi des arènes. Balla Gaye 2 fu mu séene Eumeu Sène ni waqet, Eumeu Sène fu mu séene Modou Lo ni waqet, Modou Lo mii fu mu séene Balla Gaye 2 ni waqet. Kan mooy roi? Moo ma jaaxal. Xëccite bu daggul dikk ak lu mu teng-teng nag, gars yi góorgóorlu rek nan delluwaat ca waar waa sëy latiir bu baaxee rek ba seulement clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Bu baaxee naanal sa kaasu café jàggin jëf. Yaa ko guux kon faaw nga xelil gaay yi nga xamante ni ñoom it ñu ngi lay teewlu, ñu naan ñoom itam ci café gi. Ca mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, fu ngeen mën a ne ci biir réew, biti réew, café gi dinañ leen ko jox ngeen naan ci ba simbuleexu, comme ni ma koy faral di waxee saa su nekk. Doole jën ndox la, sunu doole yéen la. Mbokk yi fans club Fall Damel café gi, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Suba ak jàmm ak salaam aussi am nañ émission boo xamante ni day daw en direct si Thiès Info, li fi xew lay wuyoo. Yéen ñi nga xam ne yéen ne ca bitim réew, ngeen mën a am kàddu wax li nga xamante ni moom moo di li xew ci réew mi. Yéen ñi ne ci réew mi itam ngeen wax li nga xamante ni moom moo xew ci réew mi, li xew ci dëkk bi, xew-xewu dëkk bi, élection yeeg yu ni mel, yooyu yëpp dañ koy waxtaanee. Fait divers, bàyyiwuñu dara. Ngir tàbbi ca émission ba, 78 ngay def 296 29 67, envoyé nu message WhatsApp. Bu émission bi commencé, ñu envoyé le lien bi, nga daal di ko teewlu. Bu la neexee itam nga daal di abonné ci ni mu gën a gaaw ci Thiès Info. Su émission bi tàmbalee nga daal di ci mën a jot. Ni ki aljuma ak jàmm ak salaam la di suba à partir de 20 heures jàpp 21 heures rek ñu daal di ko amal, ànd ko ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Thiès Info, Malick Sarr, madame Gaye ak Roqi Daba, sama xarit ba, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi, mi ngi noonu. Voilà, café gi tey ki ma ci njëkk a xelil mooy bébé Thiès Info, bébé Thiès Info. Waaw, naaro di ñaan rek doom ji yàlla na ko Yàlla def mag. Waaw, mu am ndey ak baay, gudd fan ak wér, ngeen fekke njariñam. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu monsieur moom itam, maa ngi koy jox wàcc waayam, di ko kontaane, di kontaan ci képp koo xam ni rek yaa ngi ñuy teewlu. Voilà, donc kon gars yi, café gi bu nu ko mënee xelli, ñi yor kaas yi nanu xelli cafetière yi. Moo tax muy bëgg ngeen di commentaire, parce que ñëpp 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 laa bëgg ñuy naan également ci café gi ba simbu leexu. Moo tax muy bëgg ngeen di commentaire, bu ko defee bu may lim gis seen tur wi man koo limaale. Ah, loolu damay neex, loolu damay neex, waay damay neex a neex, day romb neex sax kay nag. Waaw, mi ngoog, mi ngoog. Kon nag ñu daal di bëggee képp koo xam ni rek yaa ngi ñuy bàyyi xel ci biir réew ak biti réew. Wax dëgg Yàlla, gars yi ñu ngi ñuy teewlu un peu partout dans le monde. Waaw, fépp ci àdduna bi gars yi ñu ngi ñuy teewlu. Ayca, Omar Diallo, bëggee naa la, jox la sa wàcc waay, kontaane la bu baax a baax, sama xarit, sama doomu ndey Aboubacar Dabo, kenn du moom ci man ci réew mi lee, maa ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam. Pablo, noo def? Mbaa lépp baax na? Xaadim Sarr, bëggee naa la bu baax a baax a baax. Géy ma bigee, ay waay, sama waay bopp ji, maa ngi laa bëggee man tamit. Cheikh Modou Badel Ñing moom itam jàmbaar la, maa ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam, di ko kontaane, di bég di kontaan ci ku baax a baax a baax ci Pape Oumar. Pape Oumar, noo def? Maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Sa kaasu kafe ngi noonu, naanal la. Cheikh Oumar Diop, borom Paris la France, sama xaritu bopp bi, vraiment kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax. Suba saa ngi nii, ñu ngi kontaan di bég ci yow. El Hadj Sakho, noo def? Yow it bég nañ ci yow. Daouda Diop, Papa Diop, bégg nañ la. Layla, sama yaay, ah, borom Touba, waa ala bébé Aram, namm naa ko, maa ngi koy nuyu, di nuyu Papa Thiaw bu baax a baax a baax a baax a baax. Mor Seck, sama xarit, sama doomu ndey, nee na ma Thiès Info et Fall Damel, une vision, un instrument. Gars yi, loolu war nañ koo tekki de. Jëf waay. Xaadim Jaañ nee na ma Fall Damel, yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko. Waaye yow mii, li nga ma wax neex na ma di, maa ngi lay bëggee waay. Pape Amad Diop, mes frères, waaw, ndeysaan ndeysaan, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Di kontaan ci Ousmane Dramé, di kontaan ci képp koo xam ne yaa ngi may teewlu, amul kenn ku ma bàyyi ci réew mi, bitim réew, waa Gosaas, Pirum Ndëri, di bëggee waa Kaolack, Tamba, Matam, Sikicoor, waa Italie, ah, waa Espagne, Bergamo, sama gaay yi bopp yi nekk foofa, maa ngi leen di bëggee. Waa Lecco, waa Italie, maa ngi leen di bëgg a xam de. Ah, di bëggee waa Milan, Massamba Diouk ma nga fa di def liggéey bu am solo également. Di bëggee képp koo xam ne rek yaa ngi may bàyyi xel, bàyyiwuma kenn.
Waaw, di nuyu bu baax a baax a baax a baax sama xarit, sama doomu ndey Mor Rafo, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Soxna ab sa, maa ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam bu baax a baax a baax a baax. Nuyu naa bu baax a baax ki nga xamante ni également moom moo di Cheikh Tidiane Seck, moom it sama xarit la. Ibrahima bi tey maa ngi koy bëggee, di bëggee képp koo xam ne rek yaa ngi may teewlu, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn, amul xaaj ak seen. Abdou, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, di nuyu ñëpp ñi ñuy teewlu, bàyyiwuma kenn. Moussa Faye, ah, maa ngi koy bëggee, di bëggee Bassirou Dramé, Khadim Diagne borom noota guy jamaa, ah, bëgg naa ñëpp de. Waaw, bëgg naa ñëpp, ñëpp, ñëpp. Tin Info, gis naa ni ngay partager information yi, yow itam bëgg naa la jox la sa wàcc waay, kontaan naa ci ñëpp. Jàmm ak salaam, yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci buur siin. Jërë ngeen jëf.